Seetaan am nañu mbégte lool ngir fas yéene dalal bokk taalibe boo xamante ni bii sunu borom dogal na mu doon français ci wetu waajuram mu jigéen ak wetu waajuram mu góor, doon maanaam doon français à 100%, tuddoon Michael René. Sunu borom dogal ci 1994 ci la tuub dugg ci lislaam, te sunu borom jaarale ko ci Cheikh Mourtada Mbacké. Muy tubaab boo xamante ni bii mu ngi juddoo ci Courbevoie, nga xamante ni bii mooy La Défense bi nga xamante ni mën nañu wax ni mooy xolub Paris, waaye sunu borom baaxee ko mu tuub dugg ci lislaam. Mën nañu wax ni itam mu takk der muritu, ndax gannaaw ba mu waxee ak Cheikh Mourtada Mbacké ci ay xat-xat yoo xamante ni amoon na ko bi mu tuubee dugg ci lislaam, ci la ko sëriñ bi xamal ni ko mën ngaa ñëw Sénégal. Mu ñëw fa, jàng fa, muritu fa, sëriñ bi liggéeyloo ko. Gannaaw bi mu dellu siwaat fii ba doon fi jàngale ci kër Sëriñ Touba gi nekk Taverny, doonoon itam imam. Yàlla dogal nag tey ñu dalal ko, man ak suma caméraman Mbacke Mbodj, fas yéene séq ak moom waxtaan woo xamante ni dana ñëw ak nun ci ak duggam ci lislaam, ak wax jo waxtaan woo xamante ni bii lépp mu ngi jëm ci yoonu Serigne Touba wi ak it murit gi nga xamante ni bii dugg na ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe, ñu ngi lay ziar ñëpp, ku nekk ak santam, di leen sant, di leen gërëm.
Waaw, jërëjëf Serigne Mourtada. Léegi nag bi nga nuyoo bokk ni seetaan ba pare, sama premier laaj, maanaam sama première question mooy nga wax ñu sa dugg ci lislaam, ak it ban année nga dugg ci lislaam ak ban année nga jébbalu dugg ci yoonu murit.
Ah, maa ngi sant nu borom ndax maa ngi nekk tubaab, fii laa juddu, te comme beaucoup de tubaab dama am soxla, ndax fii ceeb dafa bari, xaalis dafa bari, waaye lu manqué mooy lu ñuy wax spiritualité daal, maanaam leer sunu borom dafa xaw jëfe daal. Te dama nekkoon école di jàng, di bëgg egg ci xaw ma lan daal, waaye may gis ci sama jikko, ci lu mu doon jàng fii ci école bi, am na lu manqué. Tamit fii diine chrétien yi dafa xaw wàññi ko boo tur bi rek a des sax.
Tur bi rek moo des.
Ouais. Donc dama am chance ma tase ak murid yi. Loolu tax ma wax chance tase ak murid yi, ndax dama tase woon ak jullit lu bari fii dafa am ñoom, comment dirais-je, il m'inspirait beaucoup de respect.
Maanaam murid dañ la joxoon, dañ la respecté woon daal.
Ndax seen comportement, seen melokaan. Waaye pour devenir musulman wala, qu'est-ce qui pouvait me faire changer? Bon, l'islam dafa am ay contraintes tamit. Te chance bi mooy ma tase ak waa kër Sëñ Touba. Ñoom waa kër Sëñ daan xarilo ak taalibe yi, te ñoom seen jikko dafa woyof, seen jëfe dafa leer sax, te dañu am benn comportement mooy dajji nit ñi. Xam nga murid yi mooy jullit yi sax. Différence nga xam nga, nous vivons dans un monde, ñu nekk ci benn jamono. Kenn amatul jot. Seytaane mu ngi diggante nit ñi, ku nekk mu ngi wut ci soxla ak xaalis ak yooyu, te nit ñi amuñu jot nekk seen diggante waxtaan. Ci jullit yi benn la sax, loolu dafa am ci jullit yi. Alxuraan waxul loolu sax. Alxuraan dafa bëgg nit jokko nekk benn. Waaye lii gis naa ci murit yi rek, maa ngi gis seen comportement, ku ne ah lu seen bi doon wax ay naar ñoo ci moom di wax, man comprendre mo say taalibe lan nga def ci ñoom. Fekkee ma gis kenn mi ngi ànd ak moromam, Fekkee àndul ak moromam, muy dem ci moom.
Kon naar yi ñoo waxoon loolu Serigne Touba.
Waaw, ci Njaareem.
Ci Njaareem. Ñu ne ko leenu jaaxaat ci sa taalibe yi mooy boo leen gisee ñi ngi ànd, bu ñu àndut it kenn ki mi ngi jóg jëm ci morom ji.
Waaw, donc man en tant que tubaab maa ngi gis am na lu bari, waaye amul dara, amuma dara, ndax amuma diggante bu rafet ak samay morom. Ak samay morom, ak samay frère, ak samay morom tubaab daal. Bon, Yàlla def naa ne murid yi ñu ubbil ma buntu yi, di ma wax ci yëfu Sëñ Touba, ndax yëfu Sëñ Touba mooy yëfu lislaam. Sëñ Touba mu ngi ñëw ci benn jamono, di bëgg beesal l'islam. Est-ce que c'est bien dit ça? Sëñ Touba moom, l'islam mooy l'islam, kenn ko waaye sëñ bi def ko wax. Sëñ bi nee ne ñëw na, gis na l'islam mu mel benn mbubu bu ñuul, dama ko jël di ko fóot ba mu weex tàll, te nit ñi wax lan la. Sëñ bi wax lii mooy l'islam. L'islam mu weex tàll, waaye nit ñi xamuñu ko. Lu mu doon séduire ci l'islam mooy ci yoon Sëñ Touba, ndax mënuma def différence entre l'islam ak yoon Sëñ Touba, ndax Sëñ Touba mooy l'islam. L'islam mooy lu rafet daal, mooy jàmm kese. Te ku dem ci biti jaam gi, dina fekk leneen. Loolu tax l'islam dafa am tamit ay limite daal.
Kon léegi ci kan nga jaar ba tuub?
Man ma sama chance maa ngi jaar ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada.
C'était en quelle année? Ban
1994.
94.
Waaw, 1994 moom fekk sëñ bi fii France. Ma ànd ak talibé yi, ma gis sëñ bi, macha Allah, ma tuub l'islam di jébbalu. Jébbalu mooy lan? Mooy ñooy joxe sa bopp ci kenn ki dina ci ku wóor ci Yàlla. Mooy lan? Yaa ngi jël engagement ci ak benn nit, ndax kenn gisu Yàlla, Yàlla kenn gisu ko. Waaye yaa ngi gis ay représentants suñu borom Ci kaw suuf mooy lieutenant, mooy kii waa.
ci kaw suuf. Jëwriñu Yàlla.
Jëwriñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoom moom mi yaa ngi jël engagement ci moom, jàkkaarloo ak suñu borom, dina fexe dina suivre l'islam. Mooy lan lu sëñ Murtada doon wax: lu bon luñ tere nga fexe ko génn ci bàyyi, lu baax nga fexe ko Jëfe ko.
def.
Lii mooy rafet na lu ñu wax la ikraha fi diini.
La ikraha fi diini.
Qad tabayyana rushdu minal ghayyi, amul contrainte daal. Waaye lu bon dafa leer, lu baax dafa leer tamit. Dana ma ñu si.
Léegi bi nga tuubee dugg ci lislaam, mel na ni demoon nga Sénégal ba am fa ab diir.
Waaw, dëgg la. Maa ngi def ma xool 4 at fii di bëgg a góorgóorloo ci sama xew mi, di gis jafe na, jafe na, ndax lan? Tubaab yi ñoom du nangu nga changer noonu. Loolu tax benn bis may dem si Mourtala di ko wax: sëñ bi, suma situation mooy lii ak lii ak lii. Lu sëñ Touba doon wax mooy, je vais le dire en français, mais si Massalikul Jinaan, nekkal soit comme un cadavre entre les mains de son laveur.
Maanaam sëñ bi dafa waxoon ni ab taalibe dafay mel ni ab néew bu ñuy sang.
Ok. Donc j'ai compris qu'il fallait tout expliquer au Cheikh, ma wax ko sama situation en détail. Mu ne ma soo la neexee, quand tu seras prêt, ñëwal Sénégal, dina am liggéey.
Sëñ bi ne la boo jekkee rek mën nga ñëw Sénégal.
Donc maa ngi préparé sama lépp daal. Bon, presque ma xool 6 mois après wala 9 mois après, ci benn màggal ma ñëw te ma toog Sénégal. Sëñ bi def na ma ay teranga mu rafet sax, alhamdulilah. Te ma jàng foofu Touba, ma nekk 2 at Touba di jàng, gënu ma sax ci 2 at yi di jàng, di fréquenter surtout. Xam nga ñun l'islam théorique lañ ko gis daal.
Théorie.
Ci théorie, ci ay livres ak yooyu, waaye c'était l'occasion ma jaxase ak nit ñi, ak xale yi, waaw, de pratiquer ci au quotidien.
Au niveau de Touba.
Voilà. Te Yàlla def naa ne sëñ bi moom mu yónnee ma Dakar di ma joxe benn liggéey, benn boutique sax. Bon, ma def 2 at foofu Sandaga, di jaay foofu, di jaay tissé, di góorgóorlu tamit ci wolof tuuti tuuti.
Waaw.
Après nga doog fa jóge dellu soit France.
Après ma des sëñ bi moom, sëñ bi xamoon na ne mission bi dafa xaw jeex sax. Donc sëñ bi moom la defoon na ko ñu bari sax. Mu wax ma il faut nga ñibbi, te mu dugal ma si kër Sëñ Touba mu nekk kër.
Taverny.
Waaw, mooy kër l'islam lu sëñ bi doon wax, du kër Sëñ Touba, kër l'islam, ndax dafa bëggoon nit ñi daje foofu.
Booba Aulnay-sous-Bois amagul.
Si, Aulnay-sous-Bois dañ ko amoon en 2000, astaghfirullah, en 96. Mooy fii kër Sëñ Touba lañ ko
Waaye yow sëñ bi beneen kër gi sëñ Saliou jëndoon muy Taverny, foofu la la yóbbu woon.
Waaw, moo xool 2000, xëy na 2000 wala 2001 lañ ko amoon, te sëñ bi moo ma yóbbule foofu en 2005. Astaghfirullah, 2004. Mais def un an foofu di jàppale xale yi si njàng mi. Ndax fii tubaab yi dañ imposé école tubaab. Boo amuñu jot pour jàng alxuraan wala nekk seen jikko. Seen jikko maam ak seen jikko papa. Loolu tax kër ga dañ ko danjoon xale yi ci lu ñuy wax week-end, ci samedi ak dimanche, xale yi ñëw foofu di nekk talibé. Di jàppale seen bopp, di toog seen bopp, di ménage seen bopp, di jàng alxuraan, di def lépp daal. Lu nit ñi mën a pour nekk mukalaf, incha Allah.
Waaw, mais doguma la, mais sëñ Mourtada, xam nga ni Serigne Touba ci Zahir coono yi mu am yëpp, les colonialistes français, maanaam français yi nga xamante ni yow ci nga bokk, ñoom ñoo ko yóbbee woon coono boobu. Tey am na doomu wax français boo xamante 100% ci côté maternel, 100% ci côté paternel, di un français mu tuub dugg ci l'islam. Nan nga mën a expliquer doon taalibeeb Serigne Touba, doon murid saade, nan nga ko mën a expliquer?
Ah, lépp dafa am zahir ak baatin. Ci zahir bi moom loolu la doon wax, ay opportunité, yaa ngi jàng, yaa ngi bëgg a gis, te yaa ngi daje ak nit ñi, li mooy zahir bi. Waaye ci baatin, sëñ bi moom wax na lu leer, dafa doon bind ay bind ay di bind ay tonnu xasayd. Am na mu ko suur, am na mu ko sànni ci géej gi. Nit ñi ñoo ko wax lu tax nga def loolu. Man xam na lu mu def, ndax xasayd du pour yéen kese. Dina ko suur, yeneen yeneen meññeef dinañ ko barkeelu, te ëllëg seen réew bi dina baax. Sëñ bi def na ko Sénégal, waaye tamit def ko sànni ci géej gi. Sëñ bi dafa ne jën yi dinañ ko lekk, te doomu yéefiir dinañ ko lekk, jën yi dinañ lekk jën yi sax. Ëllëg xasayid mooy alxuraan sax dina dugg ci seen deret, dinañ nekk jullit, incha Allah.
Kon su ma koy leeral, sëriñ bi dafa bind ay xasida suul ko ci suuf. Am yu mu bind sànni ko ci géej gi.
Wallaay.
Wax ni maanaam jën yi lekk xasida yooyu, tubaab yi lekk ci jën yooyu. Seeni doom tuub doon ay jullit, doon ay murit.
Ok, lii dafa am. Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Kon sëñ Mourtada, loolu leer na, ñoo ko déggandoo. Mais bëggoon naa nag nga ñëwal ma ci yoonu murit bi, ndax yaa ngi jàng xasida yi, noo koy jàngee, ak ndax yaa ngi jàng alxuraan, nan ngay pratiquer?
Ah, moom ñun ñuy góorgóorloo comme ñëpp. Xasayid moom dafa yomb, ndax sëñ bi dafa ne alxuraan mooy ndeew xasayid. Donc saa su ne ñuy góorgóorloo di jàng ay xasayid yu gàtt, ndax liggéey bi. Liggéey bi dafa am, ndax liggéey moom, liggéey mënut a ñàkk. Ci diine bi laa bokk. Ñuy góorgóorloo ci liggéey bi, ndax liggéey mooy li nga lekk, doo yelwaane sax. Tamit yaa ngi génne.